Min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Na àllarba ji dama leen woon sa teg leen seen baaraam, maa ngi ñëw. Yàlla jox nu tal gi, man-man gi, moyen yi, nu dellu si. Kon nañ ko sant Yàlla. Bu nu paree julli ci yonentam bi nga xam ni ci lay yépp, ci lay defe lépp, mooy jumtukaay bi nga xam ni ci lay feye, ci lay natte, ci lay defe yépp. Bu nu paree nu gërëm sunuy waajur, gërëm sunuy sëriñ yi, jàkkaarloo ko waa Sénégal di waxtaan ak ñoom. Li nga xam ne moom laa bëgg a wax tey mooy la ma promettroon rek. Dama ne li ma dese ci émission yii ma koy def lépp ci mouridisme laa koy waxe, ngeen di déglu. Même bu fekkee ne dama def dérivation ñëw it, c'est pour ngeen gën a mën a comprendre rek. Waxtaan naa ci ñetti pàcc yi nga xam ni moom la ñuy wax ni ñoo taxaw ci xilaafa gi. Benn bi nu waxtaan ci kuréel gi nga xam ni moo taxaw ci Ndakaaru, bi ci des di kuréel gi nga xam ni moo taxaw Tiwaawan, ñetteel bi di kuréel gi nga xam ni mooy taxaw Tuuba. Boobu laa ni moom moo dese, moo ma dese ci waxtaan. Ma bëgg nit ñi dégg ni xilaafa wax nan la ni bi mag ñi dañuy bi nu liggéeyee ba mu mat, nu denc, nu wëlbatiku di ko denc, parce que xilaafa ci ku ñuul lay aw. Ñoo ko liggéeyoon ba téye ko, ñoo ko ti dencaat it, denc ko sunu dëkk. Programme bi dox ba léegi, nu ne la dara jàddagu ci, sauf ci dundinu jamono nu wër nu ndomb. Tubaab bi ñëw jàngal sunuy doom, yóbbu seen fit ba li nuy yàq moo ëpp li nuy defar ci dëkk bi. May commencer tey sama émission ci sëñ Muxtaar Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa bi toogal murit yi, parce que dan naan tombe waral ay gaaf. Kon ci xilaafaam le mouridisme commencé yëlbu. Mooy boo jëlee xar, nga yore sa xar ci kër gi mu tilim, nga ni sangal leen ma ko, nu sang ko ba pare, buñ ko tegee day yëlbu pour dindi ndox mi nga xam ne moo nekk ci biir yaram bi. Loolu mooy yëlbu. Dama daan wax depuis à peu près 30 ans gi ni li nga xam ne fi lañu toog di dund dund goo xam ni li la ciy neex du bari. Lu tax li la ciy neex du bari mooy bu fekkee ni da nga jóg fii dem ca dëkku tubaab ya, jàng fa, xam leen, jàngandoog ñoom, xam leenu capable, nga wëlbatiku ñëw fii, Toog li loo jàngoon doo ci man dara, c'est-à-dire doo ko mën a appliquer. Boo ko say njiit duñ la jiital, duñ la teg, duñ la la nga war a def yépp dañ la koy tegal për indiwaat ay tubaab nu defar ko. Booy dund it sa dundi gi ngay dundi doo amoo ci lu la neex. Ma daan wax ni pourtant loolu nuy jooy tarixa rek a fi ko fi mën a génne. Nu am ñetti kuréel ci Sénégal, mais tarixa bi nga xam ne moo koy mën a génne de kenn du nekk ci ginnaaw man ko influencer. Dama daan dégg sama sëriñ muy Haj Mansour Ibn El Hadji Malick Sy daf daan wax ni diine du civilisé, diine du civilisé, diine ay loi yu Yàlla teg la di tere lii di digtal lii, ku ko appliqué yaa ngi ci, ku ko appliqué wul nekkoo ci. Kon bu nu demee ba nu bëgg nu civilisé loo sunu diine, bëgg nu tegal leneen, sunu dëkk di yàqu ba ku ci nekk xam na ni dëkk bi yàqu na. Bu nu gisee ku commencé tere ci fa mu moom mu koy tere, muy cay tere mbon gi, solin gi yu bon ci nu mu tuddati li nga xam ne mooy yàq jamono yépp ñu koy tere, kookoo ngay commencé yëlbu. Te xar boo ko songee ba pare benn yëlbu du doy, dina yëlbu ñetti, ñeent ba juróomi yoon. Yal na leen Yàlla defal ni ngeen ko commencé, yal na ko egg, yal na jëm kanam. Nuy soog di wëlbatiku ne la tey la àllarba 18 avril 2018 ci sunu émission cosaan, nu ngi ci 20e tey émission. Li ma bëgg a waxtaane pour que ma mën a expliquer principe murid ak principe bi nga xam ne moom la war a dowe. Dañuy koy commencer ci yoon wi nu war a jël. Nit ñi dañ daan wax wala adage wala civilisation boo mënti jël, dan ne yoon wi nga xam ni moo gën a gaaw pour nga dem ëllëg mooy nga aw ca mooy ngay aw démb. Ñiy dégg français ma bindee leen ko fii: le chemin le plus rapide pour aller dans le futur est de passer par le passé. Kon bu fekkee ni ñun dañu bëgg a dem futur, nu gàllankoor sunuy tànk, wër nu ndombo, dañu war a deltu ginnaawaat ñun ca cosaan ga, mën a tëb li nga xam ne moo nuy gàllankoor. Te démb moom la ñuy wax le passé, présent mooy tey, futur mooy ëllëg. Nu ne la boo jëlee ci man li may waxtaan ak yéen ci langue arabe, waaye dégguma arab, man ci alxuraan laay sug la wéeru. Kon man alxuraan laay waxanteeg yéen, waaye waxante ma yéen arab. Boo demee ci alxuraan, démb moom la ñuy wax mada, tey di xaadir, ëllëg di mustaxbal. Nga jël mada démb muy 131, nga jël tey xaadir muy 299, nga jël mustaxbal muy 872, nga def somme bi ñett yii di jamono, mu jox la 1302 di projet bi nga xam ne Yàlla moo ko teg. Yàlla daf ni bi nga xamee ni mu ngi bind nit, nu ne dafa jël malaaka yi teg ni leen dama bëgg a bind sama kuutaay ci kaw suuf. Ni mu ko waxee ci alxuraan mooy inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, mu jox la 1302, jox la démb, Tey ak ëllëg. Kon projet Yàlla mooy lii. Nit ñi dem ba ni la boo bëggee dem ci fii, yaa ngi fii, boo bëggee dem fii, fii moo gën a gaaw. Kon nan la ñuy def ba aw fii? Mooy waxtaan wi nga xam ne moom laa bëgg a teg, waxtaan ko lu yàgg, déjee ko murit yi, parce que noo tegagum seen tànk foofa. Nan la ko fa tege dinaa ñëw. Dafa am loo xam ne ba ma daan bi may waxtaan ci émission ba la passé dama ko fàtte. Kon bala may continuer ci lii, dafa am lu may fàttali, parce que waxuma pour neexal Laayeen, waxuma pour neexal Tiijaan, waxuma pour neexal murit. Damay wax ci li ma Yàlla def ci sama bopp bii, nu jox ma jumtukaay ma koy wax, te bëgguma wax wax joo xam ne bu ma tëddeeg sama tëraayu bàmmeel ma am loo xam ni dinaa am kerse ci sama bopp. Naam, dinaay dégg sama xarit yoo, sama mbokk yooyu nga xam ni ñoo dàq dingat ci suuf si, naan ay jinne la yore, jinne yee ko sonal. Man day jinne yi ma yore nu sonal ma bokk mooy xanaa moo tudd Alaaji Maalik ak sëñ Babacar ak sëñ Mansour ak sëñ Abi Abdou ak sëñ Abi, mooy ñooy samay jinne, parce que ñoom ci seen programme laay daw. Dafa am loo xam ne dañ koy dafa war a dem nële, ñoom ñu xool prototype bi nga xam ne moo ko war a def, xëy na nu def ko ci man. Ma commencé ci xale di jàng, dem tugal jàng, ñëw jàng principe yi nga xam ne war nañ ko mën a gis, mën nañ ko ñuqee alxuraan yépp, di ko waxtaan ak yéen. Kon bu fekkee ni loolooy jinne, kon de ay jinne laa yore, waaye man ma day doxaguma ba taseeg jinne. Kon damay wax nii la, kii mooy deux, Yàlla mooy ahad. Nuuru ahad boobu bi nu ko wàccee mu ñëw ci ko suuf fii nii la feeñe. Tey alxuraan nu ko ëndil ni mooy sóoratu alaq, sóoratu xalam, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir. Plan bii la 602, 602 mooy isnaani, mooy 2 moo nekk fii. Nu ni la mais lii mooy plan vertical, ñu jël plan horizontal. Ma ni leen woon dañu jël la nekkoon Misra, c'est-à-dire bi nga xamee ni yëpp yi wàcc na ci Afrique, nuy liggéey 20,000 at ak 20 fi lu mujj rassembler yëpp yi pour tas ko moo nekk Misra. Waa Misra pàccoo ñaari pàcc, nu ne la bii dem Màkka, bii dem ñëw Sénégal. Loolu mooy théorie bi may wax jusqu'à présent, te moom laa leen di bëgg a prouver. Boo nee Màkka mu jox la 65, Màkka tun miim kaaf ta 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 marbuta muy 65. Nga ñëw Sénégal, nii lañ koy bindee: alif laam siin nuun xayin liif laam, mu jox la 1312. Nga jël ñaam ñaar, 1312 plus 65 mu jox la 1377, jox la walazina faraxoo diinihum, mooy ñi nga xam ne danoo xar wala danoo séparer seen diine. Kon diine jii nga xam ne moo nekk Màkka dafa am lu des bi war a jóg fii moo koy complété. Te loolu am naa sama kilifa gu mag goo xam ne recevoir nan mënuy waxtaan pendant 2 heures de temps, muy Abdul Aziz Al Hamin.
Yal na yàq, yal na Yàlla sandamtal yërmandeem ci kawam, leeral bàmmeelam. Dañuy waxtaan ci principe diine islam ak pama aw ak na ma ko def ak li nu war a def ak yooyu yëpp. Mu toog ba ci yàgg mu ne ma: "Billaahi Habib, te li ma leen di wax, man mii rusati naa fen li ma dese ci sama àddina." Te am na témoin it ba ma toogee muy wax. Mu ne: "Billaahi Habib," mu ne ah, mu ne ma: "Damaa mas a gëm ni lii nuy def rek du diine rek, du diine, du lii nuy def rek, am na lu ci des." Kon ñaar yii fii nu ne la dañu jël jëmmu nit, jëmm ji ne nu def ko fii, wax ji nu indi ko fii, fii di 92, fii di 91. Kon wax ja nga xam ne ñoo ko bokkoon ca Misra, bii dañu ko kàll, bii nu làkk ko. Ñaari wax yii waruñu soriyaatoo au point que bu fekkee ne teg nga sa tànk fi nga xam ne wa nga ko war a teg sa tànk, nga war a mën a dégg kii. Ba pare Yàlla ci Alxuraan ni la amul benn dëkk boo xam ni dina jug taxawal civilisation am fulla ci boppam di wax waxi jàmbur. Kon wax ji nga xam ne moom la ñu war a wax ci Sénégal gii, bu fekkoon ne dañ ci tëju, billaahi, waxuma la nu dégg Alxuraan, waaye nu jojjanti àddina. Jojjanti àddina nag mooy la loi du plus fort a fi ne. Tubaab yi ëpp na, am nañ doole, dañuy fexe ba ñoom du nu perte li nu yore. Waaye bu nu perte li nu yore it, ñépp pertandoo, parce que àddina bay jëm ci guto. Kon ma ne la boo boolee Màkka ak Sénégal mu jox la 1370, moo lay jox wa iza baraxal bachar, mooy la première condition pour nga def résurrection. Parce que Yàlla dafay waxloo yonent bi ci biir Alxuraan ni ko dinañ la poser question, yasalu ayaana yowmal xiyaama, joxe ñetti condition. Wa iza baraxal bachar mooy première condition bi, mooy bis bu nu boolee ñaar yi. Nu ne la Màkka lan fa teg schéma bii ngi 231, 310, 61, 110, mooy Ababacar, Umar, Ousmane, Ali. Dafa am lu ma leen waxul woon, moo tax ma koy indi tey. Aboubacar mu ngi commencé miim, mu ngi commencé alif, Muhammad commencé miim, équipe baa ngi. Waaye ci diggante équipe bi, Umar, Ousmane, Ali, ñoom ñetti ñépp seen ko tura nga commencé par ayin. Waxoon naa leen ni rabbee ngi, kon miim bi benn ayin lay dowe, alif bi du dowe ñaari ayin. Nga jël kon ayin bii nga kii, alif bii nga xam ne mooy Ababacar, Umar, Ousmane, boo leen defee la somme mu jox la 1202, jox la Bachar. Nga jël tur yi nga xam ne lettre yi nga xam ne moo jiite alif ak ayin ak ayin, mu jox la 141, jox la alama la sphère wala boog les signes. Nga ñëw ci bii aba Muhammad ak Aliyun, nga def miim 40, ayin 110, mu jox la 110, mu taxawaat ci taxaw Ali. Nga def leur somme ñaar yi, 141 plus 110, mu jox la 251. 251 mooy naar. Kon fii dañu màndargaal safara bi nga xam ne mooy jóge ci système solaire bi di wàcce énergie bi nga xam ne mooy dundal sunu àddina bi. Nu ne la kon 251 lu mu jàpp mun na mooy taharatun, al taharatun mooy la purification.
Waaye moo jàpp it mihrab bi nga xam ni sanctuaire bi nga xam ni fa la yépp di jóge. Moo tax benn yoon lanu waxe ci Alxuraan nit boo xam ne am na Yàlla def na ko xalifa sur terre, muy yont Yàlla Daawuda. Dan la ne keroog ba ñaari malaaka yi wàcc ci moom, ci sanctuaire bi lañ ko fekk, mihrab ba. 251 mooy ruuhu zakki, mooy ruugu set wecc gu pur. Waaye moo jàpp it misbaahun fii zujaajati, mooy làmp boo xam ni dañu ko muure benn weer pour ngelaw li bañ koo fay. Kon lii nekkoon Màkka, bu ngeen xoolee bu baax, histoire bu bëree am ba fa yont Yàlla Muhammad jógee, ñett ñi ñëpp dañ leen a rey. Ababacar mii rekk moo ci dee normal, ñi ci des ñëpp dañ leen a assassiné, muy Umar, muy Ousmane, muy Ali. Kon da ngay gis ni séparation ba nga xam ne regroupement daf ko am, séparation boobu moo ñëw fii aussi. Dama ni kon dafa am conséquences yi nga xam ne ci organisation boobu li normal bi war a am, bu ñëwee fii it daf fay feeñaat, parce que dafay am yoo xam nit ñi dañ koy ragal a laal te fekk lu normal la. Muy lan? Sam maam moo jur sama yaay, nu tudde ko Ëmën Mbay Maodo. Moo lañuy wax ni moo gënoon a jigéen Sidi Hadj Malick. Mu koy sottil ndox muy jàpp, di ko sottil ndox muy jàpp, ba ci yàgg mu ne tekk, mu taxaw lu yàgg yàgg yàgg, ba ci yàgg mu wëlbati ku sànni loxo yi ni ah, lu Yàlla mayul yonent bi waaye du ko may am alaaj, du ko may Malick. Yooyu dañ koy wax, waaye loolu lii la doon wax. Dan la ni histoire ba amoon normalement, parce que système bi nga xam ne moo nekk leer gi, pour que mu jël place am, il faut que mu am benn scission. Scission boobu moo am, moo ñëw Tiwaawan. Li tax ma koy wax, parce que dafa bokk ci système bi. Fii danu dane ñett ak ñaar la, parce que pourquoi? Parce que Ababacar, Umar, donc kii ci rab bi lay dowee, mais fii dootul dow. Bu rab bi dowee ñëw à l'extrême, doote dafay ci place Allahu. En ce moment là intellect bi rek a fi nekk. Moo tax fii da ngay gis ni Ababacar mooy taxaw taxawaayu intellect bi, te mooy turam. Boo nee Aboubacar mooy l'intellect, nu séparé kook ñett yi ci des di Mansour, Abdou Aziz, Habib. Mu nekk fii ne mu fa feeñoo mooy ci saaba yi. Ababacar bi mu fi jógee, Umar moo ñëw, nu rey ko. Ousmane ñëw, nu rey ko. Alioune ñëw, nu rey ko. Waaye ñoom foofu egg nañ ci rey. Kon Yàlla musal nañu fii rey amul, waaye histoire am na. Kon lam la mu la Seydi Hadj Malick daan wax naan lu mu mayul yonent bi du ko ko may. Da nga gis ni ci déggin bu ngeen xoolee histoire bi mu amee dafay am 231 ak 578. Dan la ne boo leen boolee ñoom ñeent mooy 810 di xayri li gën. Waaye Yàlla du jël benn Unilatéral, yoon woo xam ne dafay kii, dafay am loo xam ne daf ko ciy bàyyil nit ki, muy responsabilité ki ñoo koy liggéey. Ñett ñi ñu bokk ndey ak baay, période am réeroo am ci kër gi. Nga jël ñett yii, boo jëlee seen tur, Mansour, Abdou Aziz ak Habib, mu jox la 579. Nu ne la luy 579? Nu ne mooy alamatul muqarrabun, mooy l'insigne des rapprochés. Lii dama koy rappeler rek, ndekoon ma dugg ci nan la rapproché yi, nan la doon liggéey ak système bi nga xam ne yore woon nañ ko ak ni mu xarañe woon. Moo jàpp xawmal insaan. Insaan nag mooy la première communauté, ñu jëkk ña. Moo jàpp asaabul safinatu, ñi nga xam ne Yàlla daf leen def ci bateau bi nga xam ne daf leen di transporter. Ni nu amee problème Màkka ba nu xàjjalikoo, ñii naan chiite, ñii naan sunnite, war nañ ko mën a jéggi Tiwaawan. Te yaakaar naa yi dinañ ko jéggi. Lu tax? Parce que bërki démb rekk la sëti sëñ Babacar yépp àndandoo ni Pape Malick, ñun amuñu problème, ñun ay sët lañu, yow doom nga, yaay sunu kilifa, na ngay def kilifteef gi du sunu problème, ñun yow la nu toppaay, yaay sunu baay. Démb ci ziar général bi, moom ci boppam mu ni sëñ Mbay Mansour, maa ngi ci sa ginnaaw, noonu ni lu ngay def noonu la, ma loo wax nu jàppale la mu dem. Kon defe naa bu fekkee ni wax jooju taxaw na, tas ba nga xam ne moo nekk Makka ba arab yi tas complètement, en ce moment là fii du dina fa kii nu mu tudd du fi am. Moo tax nu ne yal na Yàlla delloo si xel yi, defaraat jikko yi, defaraat xalaat yi, parce que di ngay dégg ci WhatsApp bi nuy tas, nuy dal ci kilifa diine yi ci façon boo xam ni da ngay gis ni teggunuwul ci tiijaan jëmale ko ci sëriñam. Loolu mooy li ma fàtte woon a wax, ni leen histoire yi fi am ak yooyu yëpp dafa bokk ci programme bi, dafa bokk ci réeral yi wala plan yi nga xam ni fa la Yàlla, fa la leer ngay awee pour ñi nga xam ne dañ koy yàq, mu wër leen ndomb. Moo tax quelquefois di wax problème yi, nit ñi di ko xam daf ci baax. Loolu bu jàllee, nuy soog di dellu si ci xolu émission bi, mooy lan? Civilisation bii nu nekk te tubaab yi ngar dajjoo ko, wëlbati ko, képp koo xam ne bëggoo def ni ñoom, ñu xeex la. Am bombe atomique ni keneen waru ko fi am. Naar yi ko am yépp ñu ngi leen di xeex, di tas àddina. Ñoom fa nuy avancé di dem, boo leen ko bàyyilee aw ca ginnaaw, boo moytuwul yaa leen di jiitu. Kon émission bi nga xam ne moom lay commencé tey mooy nan la ñuy awee ci ginnaaw, ci yoon wi gën a gaaw pour dem dans le futur. Kooku nag bu ma koy wax, dama bëgg ngeen déglu ma. Déglu bi mooy lan? Dama ne bi diine islaam ñëwee, parce que moo indi ruux gi, ruux gi moom mooy ruux gi, diine islaam bi mooy ruux gi.
Pour que mu mag ñi nga xam ne 7000 ate ngi danu teg lu koy taataan. Nu jë samp ñetti dëkk, ñetti kuréel wal fa jóg. Dan la ne toujours roogi mooy diine islam bi. Diine islam bi, bi mu demee ba dëgër la influencé en ce moment là esprit ba nga xam ne moo nekk ca xuntu ba, mooy li lébu yi daan garde. Ñu programmé ñoom ñu jóge fi dem Tiwaawan, riyee ruu deuxième génération bi. Ruu deuxième génération bi war ko projeter maintenant mu dem vers la matière, muy Touba. Loolu mooy programme bi. Kon bu fekkee ni noonu la ñu tracé dëkk bi ci émission yu passé yi, dama la ne boo jëlee Ndakaaru nga génn Kajoor ngay dal, boo paasee Kajoor mu nga leru mooy Bawal. Kajoor ak Bawal lanu def bii fa la mouridisme samp, bii fa la tijaan bi samp. Ma daan wax it ni laayeen bi liggéey na ba pare, parce que yee na tiijaan gi, tiijaan gee war a yee murid bi, dans la mesure où waxewuma ko dara lu dul lii la. Waxtaan nañ ko fi ba tàyyi. Kii mooy intellect bi, moom moo wuy protection ñëw, ruugi ñëw, ruugi comme man nu ko laal mu wut protection ci matière bi. Nu ne la lii mooy laayeen bi, lii mooy tiijaan ya, bii mooy murid bi. Kon ci murid bi la protection bi nekk. Kon lii nga xam ne moom laay wax nii, ay principe laay joxe, parce que bu ngeen xoolee bu baax, presque du ma tudd turu nit, sauf dans des cas extrêmes. Ni la ni leer gay dowe, moo xam mu dem ci premier plot bi, mu dem ci laayeen yi, laayeen yi nin ko organiser, mu dem Tiwaawan, Tiwaawan nin ko war a organiser, mu dem Touba. Man loolu moo ma soxal. Loolu nag pour ma man leen ko expliquer mu gën a leer, dañuy defaat beneen série leçon. Bu ngeen ma toppee rek dina leer, ma benn par benn nu koy teg ba mu leer nàññ ci bopp nit yi, ba ngeen gis ni lay xoqatal ñi jàng tubaab di bloqué ñi civilisé warul mën a arrêté ki nga xam ne moo war a gàddu charge bi, du ko civilisé, du ko def dara. Kon suivre leen ma bu baax ci sa théorie bi, ma defal leen peut-être ñaar wala ñetti leçon ci kaw, ngeen soog di comprendre lan moo xew ak Sénégal, lu fi nar a jóg. Parce que pexem tubaab a ngi fi installé na ba pare, waaye du sori. Lu tax? Parce que dama ne ki nga xam ne dafa egg ci position wu xalifatul fil ard, programme yëpp yi jalonné ko, ku xamul dara, amoo diine, doo ko mën a yàq. Te xale yi jàng tubaab amuñu diine, seen bakkan rek la ñu topp, topp seen bakkan, bëgg a déranger diine ji, wëlbatiku wut alal, moo tax moo nu indi ci situation bi. Waaye ñu ngi ñaan kilifa diine yi, bu fekkee ni gouvernement du tere, gouvernement da, Cheikh Tidiane Sy daf daan wax ni boo bëggee dëgg réer, da ngay def bruit bu baree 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 bari rek dëgg réer. Waaye boo bëggee téye dëkk, anarchie bu metti nga koy def, du am organisation, du am dara, li ku nekk def lu la neex rek, te moo am Sénégal actuellement.
Kon yéen ñin koy yaakaare, muy yéen waa diine yi, war ngeen a xoolaat seen bopp, xam ni nin leen di exploiter, di aw ci seen kaw pour mën a taxaw defar yàq diine, te yéen ngeen war a defar diine, war ngeen a taxaw léegi ne nag noo bañ. Kon dañuy recommencer kon lim nu waxoon, parce que def nañ ci léegi 70 leçon, léegi amul dara lu may wax mu man leen a réer. Dama ne asamaan Yàllaa fa ne, mooy Allahu, moom la ñu tudde Allahu. Mais ëwal it fa la nekk, mooy li jëkk. Nuur bi fa la nekk it, mu kii mooy asamaan. Kon asamaan a ngi, lii moo fa nekk: asamaan, ëwal, li jëkk, Allahu, Yàlla, nuur ak leeram. Mu bindee suuf, suuf yëpp moo nekk fii, mooy aaxir. Kon bu kii di ëwal, kii mooy aaxir. Mais pour que suuf si mën a taxaw, waxi Yàllaay taxaw fii. Moo tax fii Yàllaa fi nekk, fii waxu Yàllaa fi nekk. Waxi Yàlla boo nee xawlu laahi, mu jàppal la rabbi. Waaye fii bu fa leer gi nekkee, fii ay lënd lënd ma fi nekk ci kaw suuf. Wax naa leen ko plusieurs fois ni leen ci kaw suuf fii nu nekk, lëndëm gu tara fi ne. Bu lëndëm gu tar moo tax Yàlla sampal nu bëccëg jant, guddi mu defal nu weer, sinon du nu gisante. Mu ne ci diggante bi ma deppi baynahuma, li ci diggante bi. Kon samaawaati wal ard wa ma baynahuma moo fi ne. Lii la ñuy jàngat: nan la leer gi mën a déparé fii ci leer ba egsi ci lëndëm? Ba mu egsee ci lëndëm gi, nan lan koy tàggatewaat ñun jël lëndëm gi defaat ko muy leer? Loolu mooy waxtaan wi. Parce que bu fekkee ne fii la yëpp yi départ yem fii, ñun ci sunu àddina bii li ñuy dox, ñun fii mooy sunu ëwal, fii mooy nekk sunu aaxir. Kon ñu jëkk ñi nga xam ne ñoo liggéeyoon ba programme loolu, moom ñoom ñooy ëwal. Ñun ñii nga xam ne ñooy dund fii nu toll, ñun ñu ngi nekk ci aaxir. Kon mais luy ëwal, nu ne la mooy nekk mooy xayu waahid, dund genn dund. Moo tax ñii ban fa nekkee ci benn dëkk, benn continent la nu nekk, kenn du leen woon rax. Moo tax ban fa nekkee insaana fa nekkoon, mu jàpp 402, jàpp sabaxa ñi jiitu. Nu ñëw fii aaxir, nga jël aaxir mu jox la 801, moo jàpp araxa, mooy nga bind l'histoire, histoire nit. Kon ñun dañu war ñële lanu dox yépp ba pare, ba mu egsee ci ñun, ñu redime waat ko. Kon bu ñoom buñ ko bindee jox nu ko, ñun dañ ko war a delloowaat ci jëmale ko ci ñoom, parce que fële la parfait nekk, fële Yàlla nga nekk, fii nit ki nekk fi. Moo tax fii 351 fee nekk naas, mu jox la rafaa ki nga xam ne dafay yéeg. Kon nan la ñuy def nu wàcce nun ci insaan, nu war a yéege naas? Waxtaan nañ ko ci lu yàgg ci émission yi passé. Kon plan bii laa bëgg ngeen may suivre ci lu gudd. Fi mu ne ci plan vertical bi rek laay wax tey, nu jëm plan horizontal bi nga xam ne ci la nekk. Dane bu fekkee ni asamaan Yàllaa fa nekk ak ëwël, Allahu ëwël, mu jox la 37 plus 66, mu jox la 103.
Nu ne la 103 lu mu témbool, nu ne imaamu Tayib mooy nattukaay bi gën wala nattukaay bu baax bi. Nga ñëw ci suuf mu nekk 801 plus 202, muy nga def somme bi muy 1003. Nu ne la lu mu luy 1003, nu ne la moo jàpp azaraw, mooy ab janq bu fekkoon ne dañ koy màndargaal ci nit, mooy jigéen boo xam ne amagul jëkkër, masagul a xam moroomam. Mais loolu mooy lan? Nu ne mooy nooru ak waanu mutakawinatil adam yi, mooy leer gi nga xam ne mooy dundal nit te mu engendré Adama. Kooku mooy li nekk ci suuf. Kon li nekk ci kaw ak li nekk ci suuf lanu bëgg a xam ci diggante bi 108 bii, nan lañ ko dëppe pour mu nekk aaxir. Parce que 108 bii li ci diggante bi mooy xàqu bi di nit ki, nan lañu dëppe nit ki ba mu nekk aaxir. Yooyu laa bëgg a waxtaan ak ci yéen ba ngeen xam ni yéen les derniers yi nga xam ni yéen a war a liggéey, ngeen xam li ngeen di liggéey. Parce que bu fekkee ni prémisse mooy sëriñ si mujj ngi ko doon commencé wax, muy Cheikh Sidi Mokhtar, mu ne moom nekkam ak yitteem nekkul lu dul nu boole ñett yi ba kenn dootu fa wax murit rek laa yéen a xaadir, nu naan jaamu Yàlla rek. Kon kooku déggoon na. Kon may wax sëñ Muntaxa am na problème. Problème bi mooy li nga xam ni bunt bi nga xam ni dafa tëju woon nu entrebâillé ko te mu war ko ubbi nit ñi dugg. Kooku Yàlla moom la ko teg, Yàlla na yomb ci moom. Kon dama leen ne ñun dañu nekk ci axe horizontal, waaye li nga xam ne moom la ñu wàcce laa bëgg mu leer ci kaw nit ñi, ci bopp nit ñi. Parce que Allahu bii manoo ko xam. Lu tax? Yàlla moom ci boppam moo wax ci Alxuraan laysa kamislihi shay, mooy du lu nu mën a sax natta, lu nu mën a xalaat, lu mën a dugg ci boppu nit ba ngay mën a wax naan nii la mel ak melul nii. Bu doon ci tubaab dañ naan il ne fait pas l'objet d'une connaissance, d'une compréhension, manul nekk. Du sujet bu nu mën a waxtaan parce que ku nekk looy wax dangay wax loo xam ne xamoo ci dara. Waaye dañ lay wax ni la ci arab bi Allahu boo jëlee nga indi ko ci 66, boo ko bëggee jëmmal pour nga man ko laal da nga ciy yokk liif ak laam muy 31. Nga def ta liif ak laam 31 mu jox la 97. 97 nun la moo jàpp lan? Mu ne moo jàpp taxahun lu rembat. Kon li nga xam ne bool bi ñu ko defoon buñ ko ci sottee mu dem ba fees day rembat di ñëw di wàcc. Li rembat nu ne mooy lan? Nu ne mooy zaman, jamono. Kon da ngay gis ni Yàlla boo ko bëggee xam danga koy màndargaale jamono. Jamono nag fii nu toll muy le présent di xaadir. Moo tax boo bindee xaadir mu jox la 299, jox la alrahman, jox la Rahman. Nga jël 97 bii nga tudd ko léegi, nga ne tishamiya wasab atun 90 et 7 mu jox la 1209. Nu ne la 1209 lu mu jàpp?
Nu ne moo jàpp samawaati baynahuma ard. Kon da ngay gis ni boo bëggee xam Yàlla, donc kon mooy nga bëgg ko màndar, nga màndarga ko ci nan lan ko mën a xame. Dan la naa mooy jàpp jamono. Mais jamono bi mu jàpp, bu fekkee ne danga ko indi ci adat, mu def la jox 1209, jàppal la samawaati wal ard wa ma baynahuma. Kon nan la ñuy fexe ba kepp lii? Parce que xalifatu fil ard nekk représentant Dieu sur terre, nga kuutaayam ci kaw suuf, am na loo xam ne danga koy man lu nit dul xalaat ni man na ne. Lu tax? Parce que képp koo xam ne da nga war a dem wuutu ñi nit ci dara, da nga ko war nga mën a fees bool ba. Kon képp koo xam ne da ngay nekk xalifatul fil ard, da ngay taxaw taxawaay 1209. Dinañ ci dellu si. Kon bu fekkee ni dañu màndarga léegi, dañu jël ëwal bi indi ko ci zaman. Kon muy ëwal zaman. Mu jox la 134, jox la imaamul Tayba, mooy donc le bon prototype, mais moo lay jox ijilin. Bu ngeen xoolee bu baax ijili ba gaa yi yonti Yàlla Muusa ba mu génnee Misra ni dafay seeti Yàlla. Samariyu ci ginnaawam daf ne Muusa kat moom dafa fàtte li muy seeti ci kanam, ma ngi ko bàyyi ci ginnaaw. Xam nga mooy tey sama sujet waxtaan. Nan la ñuy awee ci ginnaaw pour xam le futur? Donc mu ne def ko Moussa kat dafa ba li muy wut ci kanam ma ngi ko bàyyi ci ginnaaw, dafa fàtte Yàlla am. Kaay ma won leen Yàllaa ja. Mais nam lan leen ko doon woñe? Daf leen ni indi leen seen wurus yéen ñëpp, nu indi wurus wi, mu xelli ko def ci benn sëllu, nu naan la le veau d'or. Kon veau di sëllu mooy ijulun, mooy le bon prototype. Parce que bis bu nuy waxtaan continuer, dinañ wax luy bàqara, di leen wax luy ijulun ak yeneen principe yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan. Waaye aaxiru zamaan it, parce que kii mooy la ca kaw, kon aaxiru zamaan mooy li ci suuf. Aaxir bu zamaan taxawee, ëwal zamaan am na, aaxiru zamaan am na. Nga jël aaxiru zamaan, mu jox la 898. Nun la 898 mooy lan? Nun la mooy hafiz, mooy kiy wottu. Kon da ngay gis ni ñi nekk ci kaw suuf, leeru Yàlla gi rek la ñu war a wottu, moom la ñu war a defaraat, tabaxaat ko, defar ko ba mu neex, nu delloowaat ko place am. Loolu mooy fonction nit ci kaw suuf. Kon bu nee aaxiru zamaan, mu jox la hafiz. Nu ne la luy hafiz? Nu la mooy kasirun xablatun, mooy yoon yu bari la. Waaye moo jàpp aussi ibaadul muxlisiin, mooy jaam yi nga xam ni Yàlla daf leen a setal. Moo jàpp yat xiblatul xulixu, mooy direction moralité, nga am xalaat bu baax, comportement bu baax. Pourtant waxoon naa leen ni 898 moo jàpp hafiz, mais moo jàpp aussi ñetti couleur de la bi nga xam ni moom rek la Yàlla wàcce ci kaw suuf. Parce que boo jëlee ñetti couleur yi, benn bi mooy rouge, bi ci des mooy jaune, bi ci des mooy bleu.
Nga jël rouge mooy mu jox la ahmar, mu jox la 249. Nga jël jaune mooy asfar, mu jox la 341. Nga jël bleu mooy azraax, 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 mu jox la 308. Nga def somme bi, mu jox la 898. Kon ñetti couleur yii nga xam ne moom la Yàlla def mooy taxaw taxawaaye samawaati wal ardi wa ma baynahuma. Rouge samawaati, nu mu tuddati, jan asamaan ca kaw, boo continuer safara fa ne. Bleu arzoox, kii fii ci kaw suuf wërsëg a fi ne. Ci diggante bi nag aspar mooy 341. Kii da mo centre bi nga xam ne waxtaan bi yépp fii lay nekk. Nee nan ma jeex na. Di leen wax ni lii dama leen ko doon wax rek, ni leen kon li jóge ci kaw suuf, nit ki bi mu ñëwee nan la ko liggéeye, ak fii lan lan ci def, ak yéen ñi may déglu lan ngeen ci war a def. Kon maa ngi leen jox rendez-vous ci ñaar wala ñetti leçon, leeral leen fii nu toll te jamono ya jaxasoo, kenn xamul fu nu jëm. Waaye nuy gis nag xel commencé dal, nuy gis sëriñ soo xam ne nu ngi tere. Kon équipe ba nekk Touba, yal na leen fi Yàlla jàppale. Ñépp a ngi leen di suivre, parce que Sénégal dafa tumuranke njiit lool, te njiit dafay tere lu nu peuple dañ koy yar. Yàlla na ñépp àndandoo di xool ci yéen, nu yaraat nit ñi, yaraat dëkk bi, ba nga xam ne dinañu toog ba nit mën a xelam dal. Waaye bu nu bàyyee ñii jàng tubaab rek, xërëm rek, ñoom gëmatuñu dara, xërëm rek pour mën a toog. Kon maa ngi leen di bàyyi ngeen sa fa ngeen sempoon seen baaraam, fa ngeen sempi woon seen baaraam, tegaat leen ko fa ma ñëw. Yàlla na nu fi Yàlla bàyyi ba samedi, ba àllarba, nu waxtaan ak yéen jëmale ko lu tax 28, lu tax Touba nekk 28, ak lan la war a mën a liggéey ak nan la koy liggéeyee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.